Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne yéen ñi nga xam ne abonné gu leen, continuer leen di abonné, yomb na, bës leen bouton abonné bi te ngeen bësaale notification bi, mooy cloche boobu ngeen di gis, te aussi de leen aimer vidéo yi te koy partager. Waa information yi nag dañ koy tàmbalee ak mbirum nawetaan, muy ASC Brak ak ASC Progrès bu Louga. Kon tey si nawetaanu Louga la ñuy dikk, ndax dañu gis ne dafa am benn cas boo xam ne moo leen concerné ba tax ñu daaneel si ASC Progrès, mu jëm si wàllu xon, ndax nee nañ article 58 moom mooy interdit lépp loo xam ne si wàllu pratique occulte la jëm, maanaam teg ay xon si camp yi, wala nga rey ay mala, wala ngay wër di saraxe. Cas bi nag li si gën a reetaanlu mooy ASC Progrès, li tax ñu daaneel ko mooy wàllu teg ndox ak glace, ndax nee nañ si série tir au but yi, ñoom ñi nga xam ne ñooy ASC Progrès, seen joueurs yi dañoo yoroon ay mbuusu ndox yoo xam ne moom la ñuy joggi ak ay glace yoo xam ne dañ ko doon teg. Loolu ñu porté ci réserve ñi nga xam ne ñooy ODCAV bu Louga, tax mu daaneel leen si. Loolu nag Progrès ñoom dañ koo bañ, ndax nee nañ lii nga xam ne moom lañ leen daanelee, ñoom dañu jàpp ne xaalis moo fa jaar ak ëpp doole. Waaye ñoom nag nee nañ mbir yi duñ ko bàyyi mu sedd, ndax duñu ASC bu ndaw te bokk nañ ci ASC yi nga xam ne ñoo gën a mag ci Louga, maanaam ci cosaanu fubalu Louga, ASC Progrès bokk na loo xam ne moom bokk na ci ASC yi fi gën a mag. Moo tax nag lii leen Brak daanelee, ñoom nee nañ dañ koy topp ba fa mbaxana doonee benn, ndax kañ lañ gis wàllu saraxe ndox ak teg glace ñu siy daaneel nit? Ndax ñoom nee nañ bu fekkee ne wàllu pratique occulte la, équipe bi nga xam ne mooy ASC Brak, si tir au but yi gis nañ seen góol bi mu doon jël ay objet di ko teg ci camp yi suñuy série, su paree daf koy récupérer waat téye ko. Te loolu bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon inspecteur match yi doon superviser, ñoom loolu waroon nañ leen a mën a topp ba daaneel si ki nga xam ne mooy ASC Progrès. Bu ko defee ñu mën a jël li nga xam ne mooy résultat bi nekk ci match bi ñu joxe ko, te bu boobaa kon Progrès mooy doon ki nga xam ne mooy gagné. Moo tax nag loolu ñu ngi xool ba xam fan lay mbaxana di mujjee, ndaxte jaay doole gi ci nawetaan dafay war a dakk. Xaalis bi nga xam ne ñu ngi moom lañ wax ne ñoom waa Progrès moo ci dugg, lool tamit war nañ ko xoolaat, ndax affaire yi bari na ay corruption trop liñ koy tudd ci wàllu nawetaan. Ba tey ci mbiru nawetaan la ñuy dem ak nawetaan yi nga xam ne instant bi nee nañ dañ koo aj ba le 28 novembre 2023 bi. Li ko waral nag, nee nañ ay raisons administratives lañ, moo tax ñoom dañuy suspendre lépp loo xam ne jëm na ci wàllu nawetaan bi, ndax li ko waral ay cas de réserve ñoo ci dugg diggante jàkkaarloo ak pénc, muy ab saisine boo xam ne dañ koo dugal. Kon ba tey dañuy jàll dugg ci Serigne Saliou Dia, muy coachu équipe nationale bu Sénégal di U17 yi mu yóbbu woon leen fële ci mondial ba. Kii di Serigne Saliou Dia nag da doon ñëwaat ci li nga xam ne mooy suñu match bi doxoon ci diggante Sénégal ak France. D'après bi nga xamee ne équipe bii di France moo ñu éliminé ci tir au but. Serigne Saliou Dia nag ñëw na largement ci li nga xam ne mooy match bi, ndax nee na ñun amoon nañ chance bu rëy pour gagner match bi, waaye li tax gagné wuñ mooy manque d'efficacité moo ko waral. Nee na nag c'est dommage. Nee na war nañoo mën a féliciter équipe nationale xale yi comme ni ñu féliciter équipe bu France bi, ndaxte gis nañ ne xale yi démérité wuñ. France gaa moo gagné, am victoire boo xam ne mérité na ko, waaye nee na bu ñu xoolee ensemble match bi, nee na ñun amoon nañ ay occasion yoo xam ne ñoo waroon a gagné, ndax na nee na amoon nañ largement chance, amoon nañ tamit ay occasion yu baree bari, waaye li tax gagné wuñ mooy manque d'efficacité, ndax sinon su première bii bi suñ ko dugaloon rek rayoon nañ match bi bu yàgg yàgg, kon France dañ ko doon assommé mu dee. Waaye nag li tax loolu defuñu ko mooy que ne dañu xaar but bi ba sonn, but boobu ñëwul dugg. Waaye nag terewul nee na ñu ngi féliciter suñu ndaw yi, ndax ay jàmbaar dëgg lañ, ay gaynde dëgg lañ, ay soldaar lañ yoo xam ne bi ñuy daanu ñu ngi téye seen arme ak moom téye ko dignement. Moo tax nag nee na lii dafay tax beneen yoon xale yi ci haut niveau bi dinañ am efficacité te dinañ gën a defaraat seen taxawaay devant les buts, devant les surfaces de but, ndax nee na lii nag démérité wuñ benn yoon, ndax ñoom mouillé nañ la maillot te.
Maillot équipe nationale ku koy sol dafay fekk mu doon loo xam ne loo mérité la. Ki waxaat mooy Diomansy Kamara, mu nekk ancien international sénégalais boobu. Ndax Diomansy moom dafa mer ba bët yi xonq, ndax li tax moom nee na ñuy mer mooy que ni Sénégal kenn gañewu ko, moo gañelu boppam. Ndax li nga xam ne am na ay but yoo xam ne su ko dugaloon booba tàqali ko woon nañ ak France bu yàgg. Ndax nee na kii nga xam ne mooy Clayton Diandy, moom occasion yi nga xam ne mu ngi ko doon raté, su doon xale boo xam ne ci jardin lay def sax, bal yi dina ko dugal ci camp yi. Waaye nag nee na malheureusement ba yooyu daf ko doon raté. Ndax nee na équipe bii di France moom waxoon na leen avant match bi ne France mënul gagner Sénégal, ndax nee na équipe bu Sénégal bi moo ëpp doole équipe bu France bi. Ndax nee na am nañ occasion yoo xam ne mënoon nañ koo dugal muy 3-0 wala 2-0, mënoon nañ koo gagner France su fekkoon ne dañu réalisme. Waaye nag xale yi nee na dañuy continuer di leen féliciter, ndax tamit démérité wuñ, wone nañ ne ay gaynde dëgg lañ, ndaxte lii ñu def dominer nañ France domination bu am doole ba àdduna gépp xam ne xale yi Sénégal yi ñoo mérité woon gagner, mais malheureusement manque de réalisme, manque d'efficacité boo xam ne war nañ koo defaraat moo tax gagné wun. Nee na loolu nag moo tax ñuy am ay frustration ci match bi, ndax match boo xam ne da nga ko waroon a gagné, soo ko gañewul rek say chance moom ci tir au but yi day limité wu. Kon nag seen xibaar TV la woon, ñu ngi leen di wax ne ngeen abonné, te bu ngeen amee ay information yoo xam ne da ngeen koy joxe wala ay vidéo, kooku suñ ci waxtaanee rek mën nañ koy jàllale ci chaîne bi ak bépp publicité boo xam ne moom ngeen bëgg. Seen xibaar TV la, ñu ngi ñëwaat ci kanam ak yeneeni xibaar.